Salaamaaleykum Oustaz Cheikh, dama gis léegi benn extrait waa Kër Dof yi di kaas ne kenn invité wu leen. Yéen pour leen ñu leen di invité? Bu ngeen wéroon sax kenn du leen invité. Bu ngeen fekkonte ne yéen a ngi seen xelu bopp, kenn du leen invité. Bu ngeen àndoon ak seen xel sax ñu invité leen, yéen da ngeen a war a bañ. Yéen ngeen toog def seen coalition, koo xamante ne képp koo xamante ne da ngay wax lu safaandoog Ousmane Sonko rek wala président Diomaye, ngeen invité ko. Léegi ngeen di kaas pour ñu invité leen, di la ñuy wax ci seen dof bi, kenn du leen invité. Foofu ay nit ñoo fay nekk, duñu fekk ay sagaru nit yoo xamante ne tekkiwuñu dara. Éthique ak déontologie bi ñuy wax ci journalisme nekkul ci ñoom. Wéruñu, bon nañu, iñaan nañu, ñu leen di invité. Kenn du leen fa woo, ay nit lañ fa woo. Sonko lee bii nag ñu leen jox jëriñu leen dara. Oustaz Seck, tegal ma ci fayale bi ba xam ndax mën na leen a faj wala déet. Fii kenn nekk fi, da ngeen di nekk nit, ñu invité leen, ngeen dof, ngeen dem faju ju ba wér. Gis nga boroom xol bu bon, iñaan, iñañete, du dem ca pale bëre di fa wax. Fii xam naa nag da ngeen di xëy suba rek amee infarctus daal di dee, ndax Ousmane Sonko incha allahu rabbi mi ngi fi. Dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan, wér, sutura ak mucc ba rafet, ba fi mu bëgg àggale Sénégal moom ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla nañ fa àgg. Kon xam nga kon yéen wéragu leen, dem leen faju ji moo gën ci yéen. Pale moom du ngeen fa dugg incha allahu rabbi, du léegi de, du jamono ji, xanaa bu ngeen wéree, waaye du ngeen fa indi ngeen xaañ fa nit wala ngeen dóore fa, wax fa waxi dof. Président Diomaye du ci mën a wax ndax dafay xam ne kenn toppewu leen dara. Waaye nag mun ngeen wér de, you never know. Waaw, yal na leen Yàlla may wér, may leen sutura, waaye moom pale moom du ngeen fa dugg. Fii nag def leen seen xel ne Ousmane ay Sonko, Ousmane ay Diomaye, Diomaye ay Sonko, jeex na tàkk.